Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maa ngi digalaat commune bi Abdou Lahad, ndax xam ngeen nawet bi jub si na, mu waxaat ak chef de village ak délégué de quartier yi ñu gën a góorgóorlu ci mbalit bi, ndax day yokk si brousse canal yi itam luñ mën ci sekkar ci ko balaa ndox mi dugg. Bokk na ci li nga xam ne ndax daaw jëg sëriñ bi da ko santaane woon Baye Fall, ma wax ko sëñ Cheikh Moussa Abdou Latif ñu def ko nag gën a kawe njort, waaye ren dañoo nekk ci leen ndigal lu ma sëriñ bi joxoon ne naa leen ko jox ba tàmbali dañ koy def àllarba, mooy fi mu leen def loolu. Kon loolu yéen seenu liggéey, ndax ñoom dañ leen ci doon jàppale, waaye liggéeyu commune bi la. Kon loolu nañ ko ànd ak ñi ci quartier yi ak taalibe yi, fexe ba góorgóorlu ci ba nawet bi bañ a sonal nit ñi, ndax màggal gi muy dugg ci biir nawet bi. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag di police ak gendarmerie, loolu sous-préfet laa koy wax. Serigne Touba lépp da koo fàggu, ndax dafa bindoo ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqalat huna min aydihim. Moomeelu nasaraan dana bàyyi, dana jóge fii dugg ci yeneen loxo. Bindaat fi neen itam ne fanaauhum amma qaribin sayura bi izni man kullan abidi sayra. Nee na tubaab yi danañ jeex ci réew ba jeex takk. Nee na buñ demee ba jeex nag dana dem ba jëmmi jamono samay taalibe ñooy doxal lañ daa doxal. Kon réew mi nañ xam ne kenn du ko yilif te yaakaaru Sëriñ Tuubaa.
Barke Borom Tuubaa, billaahi.
Loolu nag Sëriñ Tuubaa wane ci xar baax, ndax Daaru Manaan gii nga xam ne brigade spéciale bi fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njëkk def fa lañ ko def. Daaru Manaan xam ngeen ne fa lañ doon visiter Sëriñ Tuubaa, visite si Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ko songu.
Dëgg la.
Alkaati yi ak soldaar yi ak spéciaux ñëw di visite kër gi di ko tuumaal. Tey gendarmerie spéciale foofu la ne. Kon gendarmerie bi li muy nekk nekk ci ron kilifteefu état, ndigalu sëñ bi lay diglu.
Wallaahi.
Police bi itam Serigne Saliou moo ko fi def, waxoon illa yi la tax mu def ko fi. Ba mu ko fi defee ñoom itam spécial la, ñoom itam ndigalu sëriñ bi lay diglu. Kon ñoom itam Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nee na ñoom ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ak ñoom ñi nga xam ne ñooy yor wàllu homme de loi yi, ku ci ne am na lu mu lay digal. Ñi nga xam ne ñooy homme de loi yi te di leen yilif leen, nañ xam ne daa am lu leen bàyyi ci dëkk bi, mooy sàmm kaaraange nit ñi. Kon ñoom itam nañ xam ne dëkk bi dafa am worma boppam. Nee na ñi fi dëkk itam ay taalibe lañ, waaye ay kàccoor dëkkuñ fi, ay taalibe yu diglu digal ñoo fi nekk. Kon bu ñuy jëflante ñoom nañ bàyyi xel bu baax ci xam ne ay taalibe fi dëkk yuy wéye ndigal yu am kilifa. Loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax. Yéen taalibe yi itam sëriñ bi neen lim leen digal bu leen di xëccoo ñoom, ndax an laa unazia jabbaaran wa sultaana, Sëriñ Tuubaa ko bind. Sëriñ Tuubaa mës sa xëccoo nguur, daa nekkoon ci li mu nekk. Nee na yéen itam da ngeen xam ne doomi Sëriñ Tuubaa du juum. Lenn li Cheikh Abdou Lahad ko fi def, li ci def Sëriñ Saliou ko fi def. La tax ñu def ko fi nag mooy bëgg nit ñi nekk ci jàmm, ndax policier gendarme bu nekku cim réew néew ci dëkk, bu ngeen ko seetee ci yenn réew yi nga xam ne dem na ba yenn gox yi état amatu fa, kenn wutul sécurité.
Dëgg la.
Kon loolu itam nañ xam ne li ñuy wax dafa mel ni ñaari béjjën, li ñuy wax ne état ak diine, ñaari béjjën yoo xam ne fu ci ne daa am fu mu war a jëm, waaye waruñoo laalante, waruñoo jege, ku ci ne di sàmm la mu war a def. Kon nit ñi it nañ xam ne ñoom itam la leen fi bàyyi, bu leen njuumte dalee it loolu njuumte la, ndax njuumte dañuy xam ne loolu moo ko dund nit moo ànd ñoo ànd, waaye ñoom itam nañ góorgóorlu ba loolu bañ leen a dalaat boo liggéey. Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen lañuy jubbanti itam ngeen xam ne loolu mënta ñàkk ci dëkk. Kon kenn ku ci ne bu xamee la ko fa bàyyi, xam la tax moroomam ne fa, Ndax ki taxaw ci yoon wi di sàmm nit ñi, nit ñee ko fa bàyyi, ndax bu nit ñi cotisé wu joxuñ ko, dootu fa mën a nekk.
Dëgg la.
Waaye ka tëdd biir këram dina nekk ci jàmmam itam, wala am xelam mën a dal, ña taxaw ci mbedd mi tax. Kon ñoom ñaar kenn mënu cee dem bàyyi sama morom.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.